Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmain. Mbokk yi, ñu dikkat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fi la tàmbalee. Ku ñuy wax Xuzayfa, yàlla na ko Yàlla dolli gërëm, moo jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne fitna yi nga xam te nit ki na ko amee ci biiru ay mbokkam ak alalam ak jëmmi boppam ak njabootam ak ay dëkkandoom, loolu li koy far mooy li koy effacer mooy woor ak julli ak saraxe ak digle lu baax ak aaye lu bon. Loolu Buxaari moo ko indi saxiixam bi, mu ci tolloog limub 1895. Muslim it andi na ko saxiixam bi, mu ci tolloo limub 144. D'après Huzayfa, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: la fitna d'un homme dans sa famille, son argent, sa personne, ses enfants et ses voisins sont expiés par le jeûne, la prière, l'aumône, le fait d'ordonner le bien et le fait d'interdire le mal. Rapporté par Bukhari dans son sahih numéro 1895 et Muslim dans son sahih numéro 1444. Di xadis bu am solo. Doomu aadama bi, suñu Borom wax nañu sax ne innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun, maanaam seen alal yi ak seen njaboot gi fitna leen ci yéen. Doomu aadama bi, ni ko xadis bi waxee, àq yi dox digganteem ak ay mbokkam léeg-léeg mu jafee matal lool ci ni ko islaam digalee. Waaye itam jëmmam ji nga xam ne bakkanam bi, ndax inna nafsa la amaratu bi suu'i, bakkan bi daanaka lu ci ëpp lim koy digal mooy jëf yu baaxul, di ko digal yu bon yu doye di, te yooyu bu ca tàbbee mu ngi dox digganteem ak li Yàlla gërëm. Waaye itam dëkkandoo yi, àq ja ca war léeg-léeg mu jafe. Alalam ji tam, muy alal ji muy am, nam ko war a fàggoo ba mu lew léeg-léeg lu jafe la. Waaye tam boo ko amee tam, fa nga ko war a tàbbal muy fa Yàlla gërëm, léeg-léeg nga gis ko liggéey sonn ci lool, waaye fa nga koy tàbbal du dëppook na ko Yàlla bëggee. Yooyu yëpp nag bu dajee, yonent bi dafa wax ne yi koy far muy fitna yooyu nga xam te ne yu doy waar te naqaree matal charte yi ci def ko na ko Yàlla gërëmee, la ciy dimbali mooy di woor, di julli, di saraxe, di digle lu baax, di aay lu bon. Nee na yooyu mooy yi nga xam te ni ñooy far fitna yi nga xam te ni daanaka lim na ko te muy wëndeelu ci yooyu mu lim. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Képp koo xam ne tam yaa ngi topp xadis, incha Allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, incha Allahu taala da nga fekk yan fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin.